Yusuf nu muy def? Gis nga de, xale bi demal.
فأنا هالك.
Man damay dee.
لا محالة.
Te it kenn mënumaa tere dee. Demal.
سرعان ما سأموت بني.
Ma dinaa dee deegu gaaw.
سوف أظل ألازم.
Man dinaa nekk tax nekk sa wet.
سوف تتعافى.
Incha Allah di nga wér. Allahu akbar.
الموت والحياة
Dee ak dund ci loxo Yàlla dong la nekk. Allahu akbar.
لا تفقد الأمل.
Bul ñàkk yaakaar ci suñ borom. Cey, allahu akbar. Gis nga moom yërmande ja waratul, dafay dox waaye wéttali ko góor gi. Kon mag bu tawatee na ko ñëpp jàppale. Mag bu duggee ak mag màgget nañuy am ñu koy taxaw, ndax loolu Yàlla da lay fay ëllëg. Ci it ëllëg boo màgg màgg rek, loo sonn sonn, Yàlla wut ñu la taxaw. Mag ñaar yooyu la soxla. Dafa bëgg bu ay atam soree nga taxaw ko, waaye ku feebar tamit nga taxaw ko, dafa baax loolu.
لما تلازم
Lu tax nga taxoo góor gi?
نهيته لكنه
Tere naa ko, waaye nee na du taqale ko góor gi de.
لا يسعني أن أتركه.
Man mënuma koo bàyyi moom dong nag.
اسمح لي أن ألازمه.
Bàyyi ma taxoo ak moom rek.
لكن مرضه مستعص.
Waaye feebar Feebar mënoo cee def dara, feebar mënoo cee.
لا يمكنك أن تفعل.
إن الله يحب من يعين.
Yàlla bëgg na koy dimbali mbokkum jullit mbokkam. Bu leen ñàkk yaakaar, bu leen jaaxle.
راقبه جيدا.
Kon yow dee ko bàyyi xel, parce que mën naa rëcc. Bàyyil xel xale bi de. Ndeysaan, gis ngeen Yusuf ci yërmande ji, taqoog mag ak am solo. Mag taqoog moom dafa baax. Waaye ñu xool Yusuf moog mag mi. Seet tet tet, xool leen ko rek. Xool leen ko rek. Muy raay rek di ñaan ca kenn du yëg. Allahumma rabba naas adhabil ba's washfi anta shaafi la shifaa illa shifauk shifaan la yugaadiru saqama. Yàlla, yow mi nga xam ni yaay boroom nit ñi, yaay dindi aw tiis, ñu ngi lay ñaan nga dindi tiis wi, nga saafara way tawat ji, ndaxte kat sa tawat, sa saafara si saafara la soo xam ni yaram moomu jaar du fa bàyyi benn métit, du fa bàyyi benn feebar. Leen ñaan googu: allahumma rabbana adhabil ba'sa washfi anta shaafi la shifaa illa shifauk shifaan la yugaadiru saqama. Juróom-ñaari yoon nga ëf ko fii metti rek, incha Allah mu wér.